Sedd, xam naa ne xool yëpp sedd na jamono bi. Taalibe yi bég nañu, jullit ñëpp bég na. Ñu ngi nuyu madame Mbacké DAGE bu ministère de l'Emploi, ñu ngi ko nuyu moom tam, mu ngi ñuy seetaan. Baye Moussa, ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat yow itam.
Baye Moussa, waa Njare yi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Ñoom Modou Anne nelawuñu, ñu ngi marché Télimam Diarra, ñoom Khadim Anne, ñoom ñëpp ñu ngi lay bëggee jamono ji.
Macha Allah.
Maam Seex Ibra Faal, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall, Maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Maam Cheikh Ibra Fall, yaa nu won yoonu tarbiya, yaa tax nu xam tarbiya, nuy bay dugub ak a joxe hadiya. Cheikh Ibrahima Fall, yaa xam sunu xol yi def ci liimaan, Yàlla la baaxe def la ngay xutbu sabaan. Cheikh Ibrahima Fall, yaa tax nu tabbi aljana, yaa nu xamal nu doomi Jaara Poroxaan. Cheikh Ibrahima Fall, yow ku la gëmul ba faatu, yow mal xiyaamati du tabbi aljanaatu. Cheikh Ibrahima Fall, yow la nu jéggal sunu mbir ci bis ba. Fall faral ñu suñuy bakkaar te won nu Bamba. Cheikh Ibrahima Fall, am Yàlla moo gën am lu dul moom, moo tax nga am Yàlla andil nu ay koom. Am nga ngërëmal Yàlla ki nan baak ak saaba ya xali mboolem ngir yaa. Ibrahima Fall, amoo maqaama, yaay borom teraanga, kenn waru laa beñ, yow amoo yaranga. Cheikh Ibrahima Fall, am nga Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak gaa yu baax door a ñëw ci dun bi. Yow Fall, aljana yàkkamti na laak sa waa kër. Cheikh Ibrahima Fall, yow aljana yàkkamti na laak sa waa kër. Yow mal xiyaamati sëriñ bi yaay mbër. Cheikh Ibra amoo morom, waaju la weddi alko. Yow mal xiyaamati dawal nga tuub ko. Cheikh Ibrahima Fall, xalli nga mboolem kuy jullit, moo tax nga ñëw jamono yooyu xamoo dara. Xalli nga yoonu leer ba diine am ndam, ki ka werd war na laa gëm. Xal nga yoon wu leer ba diina am ndam, ku tala jullee ka werd war na laa gëm. Xemem la man moo tax ma doon sa boy Faal, faw ci baatin lamp yaa ñuy suturaal. Cheikh Ibra, xam naa ni yaa tax ba murit yi jariñu ci Seexu Bamba ña la jiitu xamuno. Yow Faal, xewali tuuru na te dootul jeexati. Ku lekk naan ba mandi war ko santati. Cheikh Ibra, xatal nga say naan. Cheikh Ibrahima Fall, xatal nga say noon. Ku la bañ du yaatu ci àdduna ji bekru muy xëy faatu. Xalilullaahi yaay xaritu Yàlla ke Seydina doom jaadi Ismaayila. Ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam lak waaju la gantu xam ne Yàlla buur lak baax boole nga ngëneel yëpp tasollu ni daax. Cheikh Ibra, am nga ngërëm yow lu la neex a neex Yàlla te neex Rasulu alayhi salaam. Aljana ubbi nay buntum di teeru, ku Yàlla baaxe danga fa gis lu taaru. Yow Faal, andi nga jàmm ju dootul tàggooti. Yow mi tilim demal ca dex ga footi. Bu Bamba doon Rasulullah sërmada ngay Babakar Sidiq Rafiq Ahmada Faal, bu dul ko nag yow Bamba ren ñu ñàkk aduna kalaaxira kenn jekk bala nga na moom Faal wana yeene tarbiya war na laa sant li waat rabbiya. Bu dul ko nag yow dunu gëm Seex Bamba, dunay Rasulullahi sunu yeneen ba. Bu dul ko nag yow ñu torox ci dunya ngir dunu xam Yàlla ba dangon ya. Yow Faal baddil nu yërmandeem amal ci Sénégal ak jàmm, amin ci barke Lamp Faal.
Macha Allah, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Papa, waaw, oustaz.
Waaw Alima, jërëjëf. Ñu dellu si waat rek ak sunu invité yi.
Ñu dellu ci sëñ Mbaye Guèye Sylla.
Mbaye Dieye, waaye nag dama bëggoon ñu ñëw ci góor gi ndax mu ngi mel ni kuy nelaw ndax.
Bu ñu nelaw ab taalibe Cheikh Ibra du ci toog di nelaw. Dañuy dem ci sëñ Mbaye Guèye Sylla, buñ fa jógee delluwaat ci sëñ Moustapha Seck.
Tekki mag du nelaw, duy nelawam. Mag day toll jamono boo xam ni.
Waaw Mbaye, kon ñu ñëw ci.
Oustaz, waaw.
Papa, waaw, sëñ Mbaye dafa amoon laaj boo xam ne maa ngi ko dencoon boobu ba léegi. Maam Thierno, bi ku tedd ki demee ci tukkeem bi, tey bàyyi ko fi, naka la doon jëflante ak tubaab bi ak ku tedd ki bi mu nekkee ci tukkeem bi, ndax ñoom ñaar ñu ngi doon am rapport di déggante? Loolu bëggoon naa nga leeralal ma ko.
Pourtant leeral naa ko de, parce que ces rapports avec tubaab bi mooy boo demee gouverneur yónnee ni boo demee neel Thierno ne jógee Mbàkke Bari tasaare njaboot gi, sinon ma lakk kër gi ci seen kaw. Ndaw li ñëw, borom daaru ni ko jóge moom dinaa ko fi def ndax sëñ Touba waxoon na ma ko. Waaye pour mu lakk kër gi day jaar ci sama néew ba noppi doog a jëf-jëf jooju. Ñoom ñoo doon yebal ñi doon lakk këram yi, wax naa ko. 3 at yoo xamante ni kër gi at mu jot ñu lakk ko, ñooñu tubaab yi ñoo leen doon yebal. Ñoo bindoon lettre ni sëñ bi ne tut pour bëggoon mu tasaare njaboot gi. Mais dafa am, ndax man defe naa ne benn question la développé nu xaw ma ñaar. Tey émission bi Dafa ñor Bougane.
développé nga ñett.
Dëgg la.
Ba mu jël sa voiture personnelle.
Dëgg la.
Oto bi def plus de 200 kilomètres aller.
Dëgg la.
200 retour indi nu.
Dëgg la.
Bi nu ñëwee itam maa ngi remercier, bon, xam naa bu may jeexal cant yi ma sëñ Bassirou Abdou Khoudous yónnee ci turu sëñ Abbas danaa ko indi. Mais soxna Momi Bousso Seck, vraiment dama am mbetteel lool ci moom.
Dëgg la.
Ndax sëñ Moussa Seck doy na ci seere. Vraiment bi nu egsee, bi nu chauffeur bi indee ci kër gi, toppatoo bi mënul toppatoo ndogu yeeg lépp moom daal, ñoo ngi seeral sëñ Bougane ni ko daal soxna am soosu di soxna Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
Momi. Macha Allah.
Léegi nag dafa am borom Daaru Muxti bi ñu tàmbalee wax ba léegi dafa am aspect yi ñuy waxtaanee ci moom. Bëgg Sëriñ Tuubaa ga, taalibe ga, mais dafa am xam ne dañu ko waxtaanee ci moom. Loo xam ne moo ci mënoon pour waa Sénégal war koo roy.
Muy lan?
Waaw, xam nga ñëw nañu ci borom daaru ak njabootu ku tedd ki de 1895 à 1902.
Waaw, foofu loolu laa mujjee développé.
Moom nga mujjee développé.
Waaw.
Léegi ñëw ci li mu doon liggéeyal ku tedd ki.
Waaw, li mu doon liggéeyal ku tedd ki, bala may yi rek, Sëriñ Mbàkke sama sëriñ ak sëriñ Ibra Fan Ñang moom sëñ Abdourahmane moom borom daam Ceerno Subayru, sëñ maam Ceerno Subayru, sëriñ maam Ceerno doom sëñ Bachir Abdou Khoudous moo ko waajuram ñi ngi ànd di ànd ak nun ak sama ñaari bëkk nekk samay sët lañu, Ablaye Lo ak sëriñ Bas, ñoom itam ñi ngi may envoyé message ni nelawuñu, ñi ngi ànd ak nun di siyaare sëriñ Malay Diop, sëriñ Abdou Aziz Mbacke moom sëñ Modou la, sëriñ Basirou Mbacke moom sëriñ Cheikh Ndiol, moom it mi ngi ànd ak nun, Khoudous Maram Balla, sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye oustaz bég na lool ci ba yónnee ma message. Sëriñ ñaan ma nga ca Cagliari ca Italie, moom it mi ngi ànd ak nun. Serigne Balla Ndiaye mi ngi ànd ak ñun, honorable député diaspora Nangu Seck mi ngi ànd ak ñun. Serigne Cheikh Omar Bamba Diop mu ngi ànd ak ñun. Soxna Maam Fati Bousso nekk ca États-Unis, moom sëñ Abdou Samad Bousso, moom itam mu ngi ànd ak ñun ñëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax.
Kara Sylla itam.
Sëñ Modou Kara Sylla diwaan.
Waaw, nee na mu ngi
Ndeysaan, moom Serigne Cheikh Sylla diwaan moom. Serigne Waaw, moom aussi mu ngi doon jokkoo ak man, moom itam ñu ngi koy ziare.
Doudou Baye Gueye bu Ndar.
Danoo mënta lim lépp ndax temps bi.
Dëgg la.
Waaye dafa am aspect boo xamante ni ci laa bëggoon a ñëw. Ci borom Daaru Muxti ak autosuffisance alimentaire.
Boobu nag la ñu defoon question bu ci suñu briefing.
Ba tey léegi, voilà, léegi kon mën naa ñëw ci boobu, doog a ñëw ci jëf yi mu jëfal, ndax jëf yi indi naa ci yu bari. Mooy ñaari sanc yi, sanc 1914 bi ko sëñ bi ñëwee Diourbel 1912, 1914 daf ko woolu mu ñëw, mu ni ko demal sanc Touba, ndax Touba ba fi borom ba fa sëñ Touba jógee en 1895 ba ni mu ñëw jur li mu nekk ci géej gi yëpp, tubaab bi dafa tere woon Touba ni kenn du fa dëkk. Borom Daaru Muxti moo wutoon ay dongo ñu nekk fa doon wattu këri Serigne Touba yoo fa nekkoon. Bi Serigne bi ñëwee Diourbel 1912, ca déwén sa 1914 daf ko woolu mu ñëw, mu ni ko demal sañcaat. Borom Daaru Muxti dem dajanteeg Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, imam des imams, feeñ. Serigne Touba woo borom Daaru Muxti, jox ko ab manto, ñu ko solal manto bi, mag ñi nañ la sant nga ànd ak ñoom ngir nga dem Daarul Halimul Xabir ndaam joxe ko aw tur.